وثقت برب العرش ذي الجود والعفو. مع المصطفى والله لي مخلد صفي. وثقت برب العرش ذي الجود والعفو. مع المصطفى والله لي مخلد صفي. وثقت برب العرش ذي الجود والعفو. مع المصطفى والله لي مخلد صفي. وثقت مع المختار لله وحده. عليه سلام من به قد مالوي. وقال لي سوءي ولي كان بالمنى. ولي قاد إخلاصا به قد ما صفي. ولدت قديما في امتداد محمدا عليه صلاة الله ما ساد لي نحوي. ولدت قديما في امتداد وسيلتي عليه سلام الله مولي ذا فصلي. ولا كل ذي علم وسعي ورتبة عن المصطفى في خلقه الحائز العلي. وجيه وسول واسع واسع له ثياب بهم أغناني الله عن خصمي.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولى لك فأولى، ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني يمنى، ثم كان علقة فخلق فسوى، فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟ صدق الله العظيم.
لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا. قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. ألا إن لله ما في السماوات والأرض قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا والله بكل شيء عليم. صدق الله العظيم.
أبو سبتي المختار وهو ابن عمه علي على فهدي نعم المجرب. أصحاب رسول الله إني خديمه محبا لكم في الله والله يخلق. نبي رسول الخير عبد وسيد خليل حبيب مثله ليس يعلم.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi nga xam ne yéen a jàkkaarloo ak ñun, ñoo ngi leen di ziyaar bu baax, di leen jéggalu. Tey jii nag, mbokk yi, dañoo ñëwoon ci daara ji, seet si daara ji, bëgg a xam nan lay doxee, ngir xamal ko mboolem ñi nga xam ne am na yéene bëgg seen njaboot jàng alquran, ñu mën leen a taxaw ci condition yi nga xam ne ci la daara ji doxee. Daara jiñ seet si woon tey nag mooy daara yi Mame Mbacke Soxna Sey. Daara yi Mame Mbacke Soxna Sey, ki fi nekk di fi jàngale muy jëwriñ muy Abdou Fatah Sey, ku ñuy wax si ñoom di Sey, ñoom ñoo fi nekk di fi jàngale. Waaw, daara ji moom xam naa ne moom yàggul, ñoo ngi ko tàmbali daaw bi ñu korité ba noppi, muy dëppoo ci weeru tubaab le 23 cinquième mois 2022, dëppoo ak 22 fan ci aw kori, ci weeru korité bi. Waaw, moom lañ tàmbali daara ji. Fi mu ne nii moom mi dëgmal am atam, waaye matagul at. Waaw, ki wa sox moom sos moom mooy jëmm ji rek, moom doon loo xam ne ñun naka jekk moom luñ mas di bëgg, moom lañ mas di ñaan Yàlla it. Maanaam bépp liggéey buñ mën di xëy di ca gont na doon alquran, ñun loolu lañu mas di ñaan Yàlla. Te ñi ngi am yaakaar ci ne suñ dund gi suñ borom danañu dimbale bañ mën ko cee jeexal. Waaw, ñun nag Abdou Fatah Sey lañ tudd, jàngee fii ci Touba, daara Serigne Habibou, fa lañ doon jàng alquran, fa lañ doon nam nabi tamit ci wàllum njàngum xam-xam. Gannaaw ba it ñu génnoon ci atum ci jeexantalu 2015, ci lañ génnoon doon fi jàngale ci daara ji ñuy wax kër Serigne Madiang Guèye, fekkoon fa Serigne Mbacke Lo, di doom ci Serigne Ibrahima Lo Ngaabu. Gannaaw ba ñu jógee Serigne Mbacke Ibrahima Lo Ngaabu dem Ndakaaru, am nañ fa ab diir diggante 2016 ba 2022 bi, moom la ñu doog a jógee Ndakaaru, nekkoon fa dafa jàngale alquran ci ay bërëb yu fasantikoo, waaye fi ñu mujjee nekk doon fa jàngale muy daaray Serigne Cheikhouna Lo, Touba Seras, Pikine. Foofa lañ mujjoon di fa jàngale.
Suñ borom yi suturaal ñu fa bu baax, ñu fekkoon fa ku baax it ku tudd Sëriñ Seexuna Lo, ku jàmbaare lool te bëgg alxuraan, tey di suñu royukaay ci lu bëree bëree bëri. Di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm ak mbokki daara ji yëpp. Waaw, mooy loolu ñu la wax rek, sancub daara ji moom bëgg-bëgg la, maanaam luñ mas a bëgg la te daan ko ñaan Yàlla. Mooy bu ñuy am fu ñuy xëy fu ñuy gont, Yàlla na doon bërëb boo xam ne dañ fay jàngale alquran. Waaw, ñun loolu mooy suñu bëgg-bëgg, te it moom la ñuy ñaan Yàlla suñ dund gi ci lañ ko bëgg a jeexal. Waaw, luñ bëgg la, doonul loo xam ne ni dañoo imposé wala ñu xalaat ko rek def ko, waaye day luñ bëgg. Waaw, te yaakaar naa ñi ñu xam ñëpp ci jàng alquran lañ ñu xamee. Waaw, ci jàngale alquran lañ ñu xamee. Waaw, daara ji moom doxin wi moom ku fi bëgg a dugg dañ la xamal ne am na internat, am na jàng ñibbi, am na tamit demi internat. Ñetti catégorie ñoo fi nekk di fi jàngee. Koo xam ne dafa féete ci daara ji mooy internat bi, ak koo xam ne demi internat la, koo xam ne maanaam moom ak nekkam fi fixé wu fi, ñaar fi lay añee, li ci ëpp fi lay añee. Waaw, lu ci ëpp ci daara ji lay añee, man dafay nekk ba guddi mu doog a ñibbi, bu xëy see man dafay nekk ba guddi mu doog a ñibbi. Am na koo xam ne moom day jàng rek ñibbi, bu wàccee rek day ñibbi. Ginnaaw bi ñu la xamalee loolu yi dafa am ay surut yoo xam ne ci la ñuy jaar, maanaam ay sart yoo xamante ne ni moom ci la ñuy jaar, leeral la ko bu la doyee ñu wax la ni ngay ban bis ngay tàmbali ci njàng mi. Waaw, bu ko defee nag moom sart yooyu bokk na ci moom bala ngay dugg moom faaw nga inscrire wu, moo xam kuy jàng ñibbi, moo xam kuy internet wu. Gannaaw boo inscrire wu ba noppi, bu fekkee kuy internet wu faaw ñu wutal ko ay jumtukaay yoo xam ne daf ko war a indaal, lu mel ne matelas muy tëdd, wala gaal gu muy def yéreem, wala pâte dentifrice, wala brosse, wala njàmpe ak saabu yu mel noonu. Yooyu bokk na ci yi nga xam ne si des koy indaale. Moom daal xam naa dugg bi daal bëri na loo xam ne des na ko imposé ki nga xam ne boo fi indi doomam. Waaw, bu ñëwee it incha allahu rabbi daf ko fi fekk. Waaw, programme bi moom fi mu tàmbalee moom, bu xale bi ñëwee bañ dëkkal ko, wutal ko ab dëkkuwaayam ba mu dëkkal ko, maanaam lépp lu war ci moom, moom daara ji moo koy def, moo xam ci dund, moo xam ci set. Amaatul leneen lu ñu laaj wayjur wi lu dul ne weer wi dafa mat mu war a joxe dundu xale bi. Daara ji moom dundu xale bi bu dee koy internat 20 000 la. Maanaam saa boo xamee ne weer wi mat na moom, maanaam wayjur wi moom dafay joxe dund xale bi. Gannaaw bu joxe dund xale bi amaatul ñun lenn luñ koy laaj. Bu ko defee nag ci loolu mooy joxe muy 20 000 francs yooyu nga xam ne mooy participation bi ci daara ji, moom ci la lépp xale bi di nekk, moo xam yërëm bu tilimee ci lañ koy fóot, ci lañ koy dundale, moo xam waxtu añ la wala waxtu reer ba waxtu ndékki. Waaw, yooyu yëpp daal ak lépp loo xam ne it maanaam mën nañ koo def ci suñu kàttan ngir neexale ko xale bi it, man des na ko ca mën a def. Waaw, bu ko defee nag programme ba ca toppi gannaaw ba mu taxawoo ci loolu mooy fexe ba mu jàng ak ba mu yaru ak it ba mu xam lenn ci diineem bala muy génn daara ji. Waaw, fexe ba mu jàng, fexe ba mu yaru ak xam lenn ci diineem bala moo génn daara ji. Programme njàngi moom xam naa fi mu ne ngay wax ak man nii ci koor gi lañ nekk, waaye bu koor gi jàllee programme njàngi moom mi ngi tàmbalee 10 heures ci suba la ñuy tàmbalee jàng ba 1 heure. Bu ngoonee ñu dugg 15 heures et demi ba 18 heures. Njàng mu guddi gi moom fii ci daara ji ñun daanaka taxul ñu kii ñu jëmmal ko lool lool. Daanaka dañuy wax ne sax fajar la ñuy tàmbalee jàngat. Bu ko defee fajar gi bu ñuy jàng 5 heures la ñuy tàmbalee jàng ba 8 heures. Waaw, waxtu yooyu daal mooy waxtu yi ñuy jàng. Bu ko defee nag classe yi daa am ñaari classe, classe boo xam ne internat yi ñoo ciy jànge ak classe boo xam ne jàngi ñibbi yi ñoom ñoo ciy jàng. Waaw, ñu fiy jàng dafa am ñaari classe yu fi nekk. Njàngin mi it moom dañuy jàng ci ñaari riwaayat yëpp, riwaayatu Warsu ak Hafsu. Bu dee mbokki soxna yi ñoom dañuy jàng riwaayatu Hafsu bi, bu dee suñ mbokki góor ñi ñoom dañuy jàng riwaayatu Warsu bi. Ñuy jàng riwaayatu Hafsu nag ñi ëpp ci ñoom day fekk na ñoom dañoo dalee ci daara ji, ndax dëkk bi ñu nekk di Touba nga xam ne fi la daara ji nekk moom ñu ëpp ci ñoom, ñoom riwaayatu kii lañ gën a ëpp lu ñuy jàng mooy riwaayatu Warsu bi. Xam naa loolu moom bokk na ci njàngin bi. Bu ko defee nag gannaaw bu ñu jàngee ba noppi, Am na lu ci toftal lu ñuy wax jàng bind, maanaam di bind, di jàngantu, di bindantu. Waaw, di jàng bind ndax ñu mën a bind. Waaw, loolu bokk na ci yi nga xamante ne moom la ñuy faral di def. Waaw, ñaari jàngalekat ñoo fi nekk, waaw. Waaw, xale bi moom bu yeewoo moom daanaka mën ngaa wax ne ba ni guddi jotee te waxtu yëpp am na lu muy def, ndax bu wàccee fajar day dem tëddiwaat ba 9h30 ñu yeelu ñu ndékki. Waaw, bu ñu wàccee 1 heure dañu noppalu, dañu noppalu ba tisbaar. Bu ñu jullee tisbaar ba noppi dem tëdd noppalu nelaw, dem tëdd nelaw yi ba 15 heures, 15 heures pile la ñu añ. Bu ñu añee ba noppi tombé 15h30 jot, ñu doog a delluwaat ci njàng ma. Waaw, bu dee guddi gi it bu ñu wàccee guddi rek dañuy reer, bu ñu reeree ba noppi balaa 22 heures, buñ borosoo ba noppi dañuy borosu, bu ñu reeree ba noppi setal seeni bëñ bala ñoo tëdd. Balaa 22 heures xale yëpp dañuy tëdd, dañ leen taxaw ñu tëdd. Waaw, bu dee bisi jàng yi moom noonu la doxee. Bu dee bisi jàngut it moom daanaka lépp ci waxtu yu suba gi ñoom dañuy nekk di bind. Mel na alxamis ak àjjuma moom suba gi li ëpp ci waxtu yooyu dañ leen di bind loo ñaare. Waaw, bu dee guddi gi it lu mel ne alxamis ak àjjuma guddi gi dañ leen di jàngaloo xasida, maanaam ñi nga xam ne mën nañoo yëkkati dañ leen di taxaw ci ñuy jàng xasida di yëkkati. Waaw, àjjuma gi li amoon ci alxamis ji mu am ci àjjuma gi ba àjjuma ci ginnaaw tàkkusaan ñu waajal samedi gi. Waaw, bu dee fii moom seen lépp fi la nekk. Fii seen lépp fi la nekk, fii lañ leen di defalee lépp. Waaw, dund gi yëpp yëpp ci daara ji lañ koy taxawoo. Waaw, maanaam duñ yalwaani. Waaw, fii amul yalwaan. Maanaam seen lépp ci biir daara ji lañ koy taxawoo. Ndax seen wayjur ñoom ñoo joxe liñ leen di dundale moo tax. Comme que seen wayjur ñoo joxe liñ leen di dundale nag, moom ñi fi nekk ñëpp seen lépp moom day mat sëkk fii ci daara ji, moom duñ yalwaani. Waaw, fii ku fi feebar moom, bu fekkee ne da ngaa feebar, xam nga daan feebar yoo xam ne, xam na feebar yëpp metti, waaye am na yoo xam ne yemamaay na ba ay gecc nag ñu yóbbu la hôpital. Moom bu ñu yóbboo hôpital bañ bind la ordonnance, ordonnance bi des bala ñu la yóbbu hôpital sax la ñu woo sa waajur, xamal ko ne ko sa doom dafa feebar. Waaw, xalaatoon ñu yóbbu ko hôpital, benn ñun ñu yóbbu ko wala moom mu ñëw yóbbu ko. Nga xam ne ordonnance bu mu mën a doon daal, bu dee ñu ñoo ko yóbbu, ordonnance bi ñu ko bindee danañ ko photo envoyé ko, xamal ko ne ko lii mooy ordonnance bi, ngir moom waajur yi mu jënd ko, ndax loolu daa bokk ci sàrt yi nga xam ne dees ko koy waxaale buy ñëw, xamal ko ne ko ah, mënuñoo gàddu mën nañ koo defal lépp ci daara yi, waaye gàdd ordonnance moom mënuñ koo gàddul ab xale. Ba tax na sax xale bu fiy ñëw dañ koy laaj, dañuy laaj waajur bi ne ko ban feebar mooy faral di ko daaneel, maanaam moo xam asma la, moo xam biir bi metti la, wala bopp bi metti, wala tànk boo xam ne da koy faral di daaneel, maanaam daal lu mën a doon daal ban feebar daal moo koy faral di ko daaneel, nga xam dañ koy laaj waajur wi. Waajur wi nag gannaaw bu ñu leeralee feebar ba noppi, feebar boobu dañ koy nemmi ko sax ci biir njàng mi, nga xam ne saa bu ko dikkalee rek fekkoon na waajur bi bàyyi woon na fi garab yoo xam ne moom mooy calmer feebar bi saa bu ko daanelee. Waaye yar moom bi ci gën a yomb moom mooy bi ci gën a yomb may nga fexe ba yow mi nekk ak xale bi, xale bi di man di copier ci yow, yow mi nekk ak moom, boobu moo ci gën a yomb. Beneen biir mooy ngay waxtaan ak moom ci loo xam ne daf koy jariñ, te saa boo ko gisee ci loo xam ne tamit du noonu nga digal ko ko, mooy li Sëriñ Tuubaa di wax naan nga laabiire ko, nga laabiire ko. Saa boo ko gisee ci loo xam ne maanaam nekkul naka sudul noonu la, nga laabiire ko. Waaw, moom yar bi moom yaakaar naa ñett yooyu noonu bokk na ci ci gën a yomb, waaye nekkul ne dañuy maanaam dañuy yaree ci fitna wala ci geneen anam. Ci yii la ñuy yaree mooy fexe ba xale bi di copier ci ñun ñi nekk ak ñun, di copier ci ñun ci lu am njariñ, ñu fexe ba mel noo xam ne xale bi dana mën a copier ci ñun. Waaye ñuy toog di waxtaan ak ñoom, di leen dénk, di leen dénk lu baax ak di leen ko digal. Waaye saa buñ gisee loo xam ne xëy na wutante naa ki teggin, ñu soññ leen ci loola ñu bàyyi ko. Waaw, yar bi moom ci ñett yooyu lañ ko tënk. Waaw, diine dañ leen koy jàngalaale ci waxtu julli yi, ci njàngin moo xam ne xëy na sax maanaam dañ koy woowee njàngum gumba, waaye du tere xale bi da koy xam mokkal ko, da koy xam mokkal ko. Yaakaar naa boo génnoon nii am na xale yoo xam ne boo leen laajoon lan mooy ponk lislaam, wala nga laaj leen lan yan sart mooy tax julli wér, yu mel noonu lu jëm ci julli, am na ci yoo xamante ne ñoom dañ koy xam, dañ koy xam bu baax.
Loolu dañuy ay darsu la yoo xam ne dañ koy bind ci wolof, ñun ñoo koy bind ci wolof. Buñ ko bindee ci wolof, saleen ko. Ginnaaw buñ sëlmalee ak julli tisbaar wala takkusaan, buñ leen ko sawee ban man ko, saa buñ sëlmalee julli rek, loolu la ñuy sikkar di ko wax. Buñ sëlmalee ba def baaqiyaat saalihaat ba noppi, maanaam baati wolof yooyu ñu leen sawoon, moom la ñuy sikkar di ko wax, di ko wax, baamu ko, baamu ko ba mat semaine wala ñaari semaine, boo léegi ñu soppi leen ko. Daanaka ci méthode boobu la ñuy jàngale xale yu ndaw yeeg yi am 6 at ak 7 at ak 14 at ak ñoom ñëpp dañuy mën a mokkal loolu ci lu dul ñi leen di firil baat yi. Waaw, biñ ko sancee de yàggul, waaye suñu borom bi ñu fi sutural nag, ñi sutural bu baax, te di ko dollee sant ak di ko dollee gërëm ak ñi nga xam ne it ñoo ñi taxaw ci daara ji. Diñ ci am na ñoo xam ne dañ ci jàppale bu baax a baax. Xëy na mën naa gën a metti, mën naa gën a metti, waaye nag suñu borom ñu sutural, ndax ñi nga xam ne ñoo ñu jiitu, maanaam ñoo ñuy ñooy suñuy kilifa, ñoom taxawu nañ ñu ci daara ji bu baax a baax a baax, ak ñeneen ñoo xam ne sax ay suñuy am di jàmb lañ, taxaw nañ ci, jàpp nañ ci bu baax, di leen jaajëfal bu baax. Suñ dëkkandoo yi ñu nekkal it, wax dëgg Yàlla, di ci jàmbaare lool, ku ñuy wax Soxna Bali Diop ak Soxna Maam Faati Mbàkke, di jàmbaare lool ci daara ji, di leen jaajëfal. Waaye dañuy wax rek ne nit ki moom la nga xam ne da caa faral di nekk, da caa nekkoon ab diir te yàgg ca te dëggal ca. Xëy na sax ñun moom kiiwun, waaye nag maanaam ca na nga ca nekkee woon rek, ci la nit ñi di wuyusee, ca la nit ñi di wuyusee. Moo tax bi ñu ko sancee yàggul, waaye nag am na xale yu fi nekk, am na xale yu fi nekk. Yaakaar naa boo xoolee vidéo yi rek, ku xool vidéo yi rek dana xam ne biñ sancee daara ji léegi matul at, waaye am na xale yu fi nekk te yaakaar tax ñëw fi. Yaakaar jooju nag mel na ne suñ borom yi suturaal na xale yi, ñu ngi góorgóorlu ci ñoom luñ man ci di leen jàngal ak di leen yar. Te it ñeneen ak ñeneen am nañ yéene yi bëgg indi seen doom ci daara ji, te loolu lañ fi dégg, moo tax ñu am xemmemteef bëgg fee indi seen doom. Loolu moom yaakaar naa ñun duñ tagg suñu bopp ci biñ ko sanc ak léegi ba résultat lañ amaguñ ci gone yi, waaye nag ñu ngi ci sant Yàlla, ndax xëy na am na ñoo xam ne ñu ngi koy gis ci internat yi ak ci jàng ñëpp yi, ci ñaari anam yëpp. Waaye résultat njàng mi moom fi mu toll, yaakaar naa génne ko yombagut moom. Waaw, génne ko yombagut. Waaw, génne ko daal yombagut, maanaam ndax léeg-léegi nit ñi fi ñu xoole résultat, ñun xoolewuñ foofu résultat. Ñun ci njàng mu dëgër mi ak ci njàngin mi ci la ñu xoolee résultat, waaye ci ñàkk ñaata nit a fi mokkal. Ndax njàngin mi bu dëgëree ba noppi baax set, maanaam bu donte 10 at la sax, 10 at yooyu waa daara ji yëpp buñ mokkalut, li ëpp ci daara ji mën nañoo mokkal ci 10 at yooyu nga xam ne ci nga génne fa ñeneen ñi xoole. Moo tax ñun résultat bi ñu xool dëgg-dëgg mooy njàngin mi, bu dee ci wàllum njàng mi, njàngin mi dëgër ba noppi set, waaw, doon njàngin mu leer. Waaw, kooku de moom neex naa wax moom, mooy ñii ma la tuddal rek. Tàmbali daara moom mett na, waaye nag sama ñaari mbokki dëkkandoo yi ma dendal dañ cey jàmbaare lool. Mooy Soxna Bali Diop moom ma la tuddal ak Soxna Mame Faty Mbacke, ay dëkkandoo lañ, waaye ñu jàmbaare ci daara ji lañ. Xëy na fii sama kër papa xaw na fee sori, waaye sama waajur it wax dëgg Yàlla moom it da ciy jàmbaare lool. Waaw, ci daara ji. Xëy na maanaam du loo xam ne dañ koy, li muy jàppee ci daara ji ak ni mu ci taxawoo, du loo xam ne dañ ciy mën a wax. Waaw, du loo xam ne dañ ciy mën a wax fii, waaye nag ku jàmbaare la ci daara ji. Waaw, ku ci jàmbaare la, ku nangoo sonn ci lu baax la daal. Waaw. Waaw, kàddu yi may jeexale de mooy sant Yàlla bim ñu wutalee ay wayjur yu baax yoo xam ne ñoom ñooñu dugal ci daara ñu jàng alquran, te bañ fay dugg it, bu doon ñun képp la ak suñ bëgg-bëgg, duñ toog fii tey naan dañuy jàngale alquran, dañu yor daara di jàngale alquran. Ndax ñun moom wax dëgg Yàlla njàng ma moom ñoom ñoo xare bañ jàng. Waaw, ñoom suñu wayjur ñoom ñoo xare ak ñun ban jàng, waaye buñ xare wutoon ak ñun duñ jàng. Kon ñooñu dañ leen a war di sant saa su ne ak di leen jaajëfal, di leen ñaanal suñu borom gën leen a defal ndimbal. Waaye bokk na ca xare booba, ña xare bañ jàng mooy ña ñu doon jàngal. Ña ñu doon jàngal dañ leen a war di njukkal saa su ne. Am ci koo xam ne dañoo marqué suñu dund jamono ju ne di nekk suñu xel, daanaka mënuñoo julli ak julli ba sëlmal te ñaanaluñ ko yërmande Yàlla ak njéggalam, muy Abdou Lahad Ndiaye. Xëy na ñun sax wàcceewuñ ci moom alquran, waaye lépp ci temps biñ toog di jàng ci moom lañ ko defee. Lépp ci temps biñ toog di jàng, bu doon 10 at lañ jàng, mën nañoo wax ne 7 at yëpp ci moom lañ ko def. Waaw, Te it wax dëgg Yàlla yéene lañ doon jàngale ngir am lum ñu yéene woon lool. Yàlla dogal mu njëkk ñoo wuy ji nag, te yàgg-yàggam danañ ko fekk ji. Yàlla ko Yàlla dolli yërmande fa mu nekk ak njéggal, tàbbal ko aljanna, barke Cheikhul Khadim. Ak sëriñ si ñu doon jàngal ñëpp, xam naa ñun moom bëri na, bu dee daara suñu bi ñu doon jàngee moom, man ne daanaka dañu wax ne bëri na ñu doon jàngal, kii jàngale tey, kii bi jàngal kee. Waaw, moo tax mënuñoo tudd ñëpp, waaye ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal. Di sant it Sëriñ Baara mi nga xam ne doon nañ tëralu ci moom leen ci ay téere, ak Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne mooy jëriñu daara ja, moom it doon nañ tëralu ci moom, doon tëralu ci moom ci ay téere, doon jàng ci moom xam-xam. Waaw, ñun ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal, di jaajëfal tamit wayjur yi nga xam ne dañoo am ci ñun yaakaar ba indi seen doom fii ci daara ji ngir ñu jàng. Yaakaar jooju Yàlla nañu suñ Borom dimbali ba ñu mën koo sàmm, waaw, nam gën a rafetee. Di sant it sëñ bi nga xam damay jàppale ci daara ji, Sëñ Amdi mi nga xam ne daa am ay soxlay boppam yoo xam ne da koy dox, waaye toog ci daara ji jàppale ma jaral na ko bàyyi ay soxlay boppam. Moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Ak soxna si nga xam ne sama wayjur wu jigéen nga xam ne damay moom it day sonn ci daara ji, ak ñëpp rek, képp koo xam ne daal yaa ngi ci sonn, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Waaw, loolu de moom danañ sawar lool ci def ko, ndax ñun ñiy jàngale alxuraan dafa am loo xam ne bëgg nañ ko ci jàppale, mooy ku ñu indil sa doom ngir bëgg ñu jàngalal la ko alxuraan, buñ la ko jàngalee ba mokkal rek, ci at ma mokkalee nga daal di koy jël yóbbu ko ci nasaraan bi, ndax yàkkamti àddunaam amaana sax nasaraan ba nga koy yóbbu du fa am at, 2 at mu tàmbalee bañ jàng ma, wala mu tàmbalee duggaat ci yeneen, nga jëlee ko fa liggéey loo ji ko, wala mu nekk ca kër ga di taxawàllu, maanaam du jàngati. Loolu nag ñun bëgg nañ kuñ ci jàppale. Nañ ñu ci jàppale mooy boo ñu indilee sa doom bañ jàngal la ko ba mokkal, lu mu néew néew nga bàyyiwaat ko fi 3 at ba 4 at ngir mu mën a dëgëral alxuraan ci, ndax mokkal rek bàyyi moom daanaka moom gaa bu amutu sàmm dëgg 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 dëgg, alxuraan ji mën naa gaaw a rësaat. Bu ko defee dañuy jàpp ne ca njàng ma la, fekk du ca njàng ma, ndax alxuraan joo xam ne ënt ak beqi, alxuraan joo xam ne beqiwuñ ko, wala alxuraan joo xam ne ginnaaw bi nga mokkale toogaatoo ci daara ja du ko tariwaat lu mat 2 at ba 3 at par 5 xisib wala 10 xisib, moom alxuraan jooju moom yaakaar naa boo génnee boo xawee sàggan tuuti mu daal di delluwaat fa nga xamante se ni doonul fa gën. Moo tax waajur yi li ñu war a dimbalee seen doom yi, dimbalee ko ñuy jàngale, mooy buñ nee leen seen doom tari na, ba mu tari rek ñu jëlee ko fi yóbbu ko ci nasaraan ba, waaye nañ ko bàyyi ci daara ja mu nekkaat faat. Ba tey it ñenn ci daara yi li ñuy dimbalee waajur yi mooy ñi fexe ba buñ fa bàyyi seen doom yi, ñu fexe ba xam-xamum diine bu mu tardé ci ñoom, ñu taxawu leen ci seen xam-xamum diine mën a continuer. Ndax amaana ñuy jëlee seen doom ci daara loo xamante ne léeg-léegi ñoom bu ñu waxee ñooy yey suñ daara bañ nekkal, ndax dañuy concentré wu rek ci alxuraan ji, waaye duñ concentré wu ci wàllum diine ji. Waaw, loolu bokk na ci yi nga xamante ne moom bëgg nañ ko ci jàppale daara, waaye waa daara it war nañ ciy jàppale waajur yi. Waaw, ñaareel ba it mooy waajur yi nga xam ne dafa am lu leen war ci daara, ñu fexe ba sëñ daara bi di bañ a tumranke. Sëñ daara bi nag ak tumranke mi ngi aju ci gàttug loxog waajur yi fa indi seen doom, ndax ñoom ñoo indi seen doom ngir bëgg ku leen ko jàngalal, yoral leen ko nam gën a jaare aw yoon. Ñooñu dañoo war a fexe ba am luñ warloo ak daara ja, te lañ warloo ak daara ja waxtu wu nañu di ko sàmm, te xam ne seen doom nekkutul ci seeni kër, waaye ci loxo yi, ci yeneeni loxo la nekk, te loxo yam nekk bu nekkoon ci yow mi nga xam ne yaa ko fi indi, la ca war kee yow loola moo la ca war. Waaw, comme que kii da la ko yoral, di la ko jàngalal, yow nga war di ko dundal. Wax dëgg Yàlla war nga di ko gestu ba suñ daara bi di tumranke. Ñàkk a tumranke suñ daara bi nag mooy ñàkk a tumranke ndongo bi nga xam ne mooy jàng. Waaw, ñàkk a tumranke suñ daara bi moom mooy ñàkk a tumranke ndongo bi nga xam ne day jàng. Kon ñi ngi lay jaajëfal, jaajëfal képp koo xam ne mi ngi jàkkaarloo ak ñun rek. Waaw, di rafetlu bu baax a baax a baax tamit ci dikk gi ngeen dikk ci daara ji ngir bëgg a gëstu lu baax ngir yaatal ko. Waaw, ñu ngi ciy jaajëfal. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Taxawal julli juróom, joxe aska, di woor weeru koor, aji Makka si ko mën.
Capitaine daara mooy sëriñ daara.
Capitaine daara mooy sëriñ daara.
Capitaine